Tey noo dikkaat ak yéen ci ñaari rakkaa yoo xamante ni day faj bépp aajo. Moo xam yoon lan nga bëgg si bi nga koy def ñaari rakkaa yi, da ngay julli ñaari rakkaa daal si fas li nga bëgg. Moo xam këyit ngay demande, ay visa wala passeport, wala da ngaa demande noonu sa permis pour bëgg mu gaaw génn. Ñaari rakkaa yi boo ko defee balaa ngaa dem, su ko defee boo ko defee ba noppi xëy suba soog dem, boo demee incha allahu rabbi la ngay wuti di nga ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen Mounawirou TV. Di la wax rek, bu fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk si njëkk a njëkk a jot. Tey noo dikkaat ak yéen ci secret bi nga xamante ni mooy secret ñaari rakka, comme ni leen ko waxee woon rek ci vidéo bi soog di door. Comme ni leen ko waxee woon bi vidéo bi soog di door rek, ñaari rakka kese ngay julli, waaye daal ñaari rakka kese ngay julli. Képp koo xamante ne da nga bees ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk si njëkk a njëkk a jot. Bu fekkee ni da ngaa tasateeg suñu vidéo ci TikTok bi wala Instagram wala Facebook wala Twitter, moo xam fu mën a doon, wala bu dee Instagram wala Facebook wala TikTok ci nga xamante ni dañoo dagg vidéo yi nga yem ci dagg di tuuti, ñu ngi lay ñaan nga laal logo bi. Boo duggee bi gis lien YouTube bi nga laal ko. Bu dee TikTok moom, soo laalee li nga xamante ni moo di ak boo laalee li nga xam mooy profil TikTok bi, soo duggee bi nga gis logo YouTube bi, nga koy laal dugg ci biir, nga dem abonné suñu seen YouTube bi, mën ñoo yokk doole. Loolu rek dañuy sàkku si yéen. Waaw, kon bu ko defee ñaar di jublu na si li nga xamante ni moo di leeral. Mu ne képp koo xamante ni da ngaa bëgg a faj aajo ju mën di doon, moo xam da ngaa bëgg a déposé kayit pour bëgg a am, moo xam kayit bu mën a doon, moo xam bac ngay def wala examen, wala boog da ngaa déposé woon fii ba ngaa bëgg a déposé visa, wala boog da ngaa bëgg a sax def, moo xam daal lépp loo xam ne ay wàllum xëccoo la, wala boog sax da ngaa bëgg am def benn mbir moo xamante da ngaa bëgg a investir dara pour bëgg boo investir mu jur, moo xam lu mën a doon rek, lépp loo xamante ni rek nit ki da koy def ngir di si séentu dara ak njariñam. Boo jullee ñaari rakkaa yi ba noppi daal di koy booleeg ñaan yi ñu la wax, boole ko lixlaas yi ñu la wax, lépp loo xamante ni def nga ko ci rek Yàlla dana la ko may incha allahu rabbi. Ñaari rakkaa yi nag ni muy doxee mooy da ngay jàng fatiha ba mu jeex, soo noppee nga di jàng fatiha ba mu jeex ngay jàng, daal di koy boole lixlaas. Lixlaas bu ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim nag. Lixlaas yi nag yaa ngi jàng li nga xamante ni moo di juróom-ñett, mooy yaa ngi jàng li nga xamante ni mooy juróom ñaari yoon lixlaas yi, juróom ñaari yoon nga koy jàng. Mooy lixlaas nag mooy xul huwallaahu ahad, dana leen ko defal ci écran bi moom ngeen di gis noonu. Xul huwallaahu ahad ngay jàng juróom-ñaari yoon, da ngay kàbbar ci guddi nag, bu la neexee nga jàng ko ci guddi gi nag. Li gën mooy nga def ko ci guddi gi, nga xamante ne boo xëyee suba ngay dem déposé ji li ngay déposé, wala boo xëyee suba ngay dem lijjanti ji li ngay lijjanti, fekk ab xaalis nga bëgg nit ñi pour bëgg see mën a jot, wala bu ab xaalis nga bëgg dem ab bi, wala moo nga bëgg a lebi, wala da ngay jaay pour bëgg boo xëyee suba boo demee li ngay jaay jar. Lii da ngay def, ngay kàbbar, soo kàbbaree nga jàng fatiha bu sell fatiha, soo noppee nga boole ko bisimilahi, nga wax bisimilahi rahmaani rahim, daal di jàng lixlaas bu ne bokk nga boole ko bisimilahi rahmaani rahim, nga koy jàng juróom-ñaari yoon, nga daal di rukkoo siggi sujjóot ñaar rakka rek nga siggi sujjóot, saa yu jugaat taxaw, su jugaatee taxaw mooy daal comme ni ngay jullee ñaar rakka, comme boo doon naafee rek ñaar rakka yu mel noonu ngay julli. Rakka bu ci nekk nag fatiha lay àndal, benn fatiha juróom-ñaar lixlaas. Soo noppee nga daal di taaye daal di sëlmal. Soo sëlmal nopp nag ñaan yi ngay wax, ñaan yi moo nekk nii: inna saalika fii kitaabin inna saalika ala llaahi yasirun. Bu dee ñaan gi ñu la ñu ko wax ñetti yoon nga koy wax, di ko gis noonu ci écran, mooy inna saalika fii kitaabin inna saalika ala llaahi yasirun. Soo noppi nga koy tëjee ñaan gi nga xamante ni moo nekkaat bii ñu leen indaal si écran bi, moo wax allahumma innaka taxlamu maa nuxfii wa maa nuxlinu wa maa yaxfee ala llahi min shay'in fi ardi wala fi samaai. Moom tamit benn yoon rek nga koy def, ba moo nekk ñetti yoon bi benn yoon. Lii nag boo xoolee lu yomb la, jëfewut, képp ku ko def lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci rek dina faju. Kon comme kank ni leen ko baax waxee rek, bul fàtte abonné seen bi, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñi ko njëkk a jot. Kon ñaa koy def comme ni ñu ko baaxoo jaxee wax defee rek, daay jaar saaru. Bu ko defee ñi nga xamante ni xawuñu mim Lixlaas ñu mën koo jàpp. Mooy wax bismillahi rahmaani rahimi, qul huwa allahu ahadu allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Juróom-ñaar yoon nga ko jàng nag, bu leen ko fàtte mukk. Jërë ngeen jëf, kon partagé ko, commentaire, like vidéo bi, ba beneen yoon incha allahu rabbi.